Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen jaajëfal, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre seen chaîne bi di Jant bi TV. Di leen fàttali ni chaîne bi, lépp lu ñu fi wax lu am solo lay doon, seen wàllu diine, seen wàllu àdduna ak seen culture générale. Tey ñu ñëwaat ngir jàngale ana lan moo am aljana, maanaam qu'est-ce qu'on trouve au paradis. Yow mii di seetaan, bu fekkee abonné goo ci chaîne bi, gaawal abonné, nga like, nga partage vidéo bi say xarit, ñoom tamit ñu xam ana lan lañuy fekk aljana. Yàlla suñu borom mu màgg mi moo créé àdduna bi, def ci ay xewal yu baree bari. Xewal yooyu ñu koy jëfandikoo pour di ci lekk, di ci naan, di ci dëkk, di ci sol. Waaye tamit xewal yooyu yépp am na lu leen dàq. Xewal yooyu lan moo leen dàq? Xanaa aljana. Suñu borom mu màgg mi mu ñuy xamal ci Alxuraan, surat 11 verset 23: Certes, ceux qui croient, font de bonnes œuvres et s'humilient devant leur Seigneur, voilà les gens du paradis où ils demeureront éternellement. Waaw, waa aljana foofu lañuy dëkk ba faw, duñ fa mës a génn. Waa aljana boobu suñu borom subhaanahu wa taala dig ñu, lan moo fa nekk? Suñu borom mu màgg mi mu ñuy xamal ci suurat 47 verset 15: Voici la description du paradis qui a été promis aux pieux. Il y aura là des ruisseaux d'une eau jamais malodorante et des ruisseaux d'un lait au goût inaltérable et des ruisseaux d'un vin délicieux à boire ainsi que des ruisseaux d'un miel purifié. Et il y a là pour eux des fruits de toutes sortes ainsi qu'un pardon de la part de leur Seigneur. Ceux-là seront-ils pareils à ceux qui s'éternisent dans le feu et qui sont abreuvés d'une eau bouillante qui leur déchire les entrailles? Maanaam Yàlla suñu borom di ñu xamal ne lii mooy melokaanu aljana bi nga xam ne dina ko faye ñu ko topp, di jëfee ndigal, di bàyyi tere. Melokaanu aljana boobu, ci misaal, dafa am ay dexu ndox yoo xam ne du am benn nëx-nëx, day set wecc. Dina am tamit ay dexu soow yoo xam ne cafka gi du mës a changé, du mës a forox. Dina am tamit ay dexu sàngara yoo xam ne yu neex lay doon ci ñu koy naan. Sàngara yooyu nga xam ne moo am aljana du jaxase seeni xel, du leen tàggale ak seeni sago. Moom aljana am na tamit ay dexu lem yu set wecc. Waaye tamit lépp loo xam ne xeetu meññeef la, xeetu fruit bu mu mën a doon, am na aljana. Aljana neex na de. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñuy dem aljana. Moom suñu boroom mu ñuy xamalaat ci Alxuraan, suura 13 verset 35: Tel est le paradis qui a été promis aux pieux, sous lequel coulent les ruisseaux, ses fruits sont perpétuels, ainsi que son ombrage. Voici la fin de ceux qui pratiquent la piété, tandis que la fin des mécréants sera le feu. Waaye loolu dàqul. Est-ce que xam nga ne aljana amul mer, amul sonn, amul soxorante? Lépp loo bëgg am na fa. Dangay wax ñëwal rekk, mu daldi ñëw. Waaye nag loolu yëpp am na lu ko dàq. Suñu boroom màgg mi mu ngi xamal ci Alxuraan, surat 50 verset 35: Lahum ma yashaa'una fiha waladayna mazid. Il y aura là pour eux tout ce qu'ils voudront et auprès de nous il y a davantage encore. Maanaam suñu boroom di ñu xamal ne lépp loo bëgg am na foofu aljana, waaye nag am na leneen. Leneen loolu lan la? Suñu boroom di ñu xamalaat ci Alxuraan, suura 75 verset 22: Wujuhun yawma idin naadira. Ce jour-là, il y aura des visages resplendissants. Ila rabbiha nadira, qui regarderont leur Seigneur. Waaw, leneen loolu Mooy aljana. Buñ demee ba toog, incha Allah, ñun ñëpp dañuy jàkkaarloo ak suñu borom bi nga xam ne moo ñu bind. Waaw, suñu borom bi nga xam ne moo ñu bind, loolu moom neex na di. Yàlla nañu Yàlla boole si ñuy dem aljana. Waa mbokk yi, aljana bu neex boobu nan lañ fay demee? Topp leen ñu chaîne bi, incha Allah vidéo bii di ñëw dinañ leen xamal nan lañu demee aljana boobu. Waa mbokk mi, fii la vidéo bi amoon. Yow mi di seetaan, bu fekkee abonné ko, gaawal abonné. Ku ci am laaj nga def ko ci commentaire yi, bu jëree ñu def ci vidéo, def ci vidéo. Wasalaam.